Bi leen andiloon tey mi ngi daloon benn mère boo xam ne dafa jàppe woon ñëpp ay noonam, di noonoog ñëpp, di xuloog ñëpp, ndakate yoo te li koy lor ci ki mu gënoon am confiance lay jóge. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn mère boo xam ne ñëpp dañ ko doon woowee mère Plaignant. Turam dëgg moo nekkoon mère Ngoné, waaye kenn daaw ko woowee turam. Xale yi nga xam ne ñoo dëkkoon ci koñ bi yépp dañ daan moytu buntu këram ngir làmmiñam bu ñaaw ak wax ju ñaaw ji muy wax saa bu xëyee suba ba ngoon. Dëkkandoom yi fuñ tollu dañuy dégg kàddoom bi ci seen kër yi, muy wax wax ju ñaaw ak di dagg ay saaga ci occasion bu mu amoon. Fu mu toll daf daan xuloo di kaas, bàyyil woon kenn, ñépp la yemale woon. Ku ko may occasion bi rek mu xuloo ak yow. Nga xam ne bàyyil woon chauffeur yi, commerçant yi, boutiquier bi, ñépp la daan xulool, ba ci sax dëkkandoom yi nga xam ne suñu reetaanee sax mu saaga leen, yekk leen lu bon a bon, ne moom la ñuy reetaan, moom la ñuy kokkali. Mère Plaignant daal chaque jour dina am problème ak nit yi. Bu nekkul ne seen reetaan yi moom lay kaas, dina leen saaga ngir que ne dañ ko ignorer, faalewuñ ko. Lii moo taxoon ñu tudd ko mère Plaignant, ngir bëri ay problème, bëri histoire, nga xam ne ñépp dañ ko daan moytu. Waaye benn ngoon dafa woowoon benn électricien ngir mu réparer ko courant bi, dafa amoon problème. Waaye électricien bi, bi mu ñëwee, fekk booba dafa xiifoon lool, journée bi yépp lekkul. Mu gis benn cin bu tege ci taal bi. Ci noonu la ko ñaanee ngir mu may ko ci lekk bi. Waaye mère Plaignant, au lieu que mu nangu wala mu bañ li nga xam ne moom la ko ñaan, waaye dafa commencé di ko saaga, di ko wax wax ju bon, di ko traité de opportuniste, waaye lépp lu mu xam ci lu bon mu yekk ko ko. Ci noonu la ko waa ji daal di jéggaloo, waaye continuer liggéeyam di liggéey. Waaye taxul mu bàyyi ko ba tey. Dafa continuer di ko saaga, di ko wax wax ju bon, ba saaga waale sax ki nga xam ne mooy waajuram ci jur gi mu jur ku mel nii. Électricien bi tam dem ba mënatul supporter wax ju bon ji nga xam ne moom la koy wax. Noonu la daal di arrêté liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey, waaye jël saagam génn kër gi dem yoonam. Noonu la mère Plaignant continuer di wër beneen électricien boo xam dina ko mën a réparer courant bi ngir mu mën a am lumière journée boobu. Waaye mu wër ba sonn, amul kenn koo xam ne disponible na. Noonu la toogee ci salon, meroon lool, waaye doon saaga waa ji saaga yu ñaaw, comme si que waa ji daf ko doon dégg. Nga xam ne guddi googu ci lëndëm gu taratar la fanaan ba bët set. Waaye bu mu xëyee mu meroon lool, waaye pare ngir xuloo képp ku mu dajel. Nga xam ne jour boobu xuloo na ak pompiste bi ngir que ne daf koo pompe airu gaz bi, waaye xuloo na tamit ak commerçant bi que ne prix bi muy jaayee marchandise am bi dafa cher. Waaye yamul ci ñooñu kese, xuloo na tamit ak tailleur bi nga xam ne moom moo nekk ci koñ bi, nekkoon jigéen joo xam ne dafa ëmb. Mu xuloo ak moom, yekk ko lu bon a bon ci li mu tardeel yéreem yi nga xam ne moom la ko joxoon bu yàgg te ñawalu ko. Mère Plaignant daal bàyyiwul woon kenn, ñëpp la yemale woon, ba ci sax jànqam bi nga xam ne moom moo ko doon liggéeyal ci biir kër gi. Daf ko daan toroxal, di ko saaga. Su fekkente ne gisul kenn kum xulool, moom lay sippi lépp, di ko wax wax ju bon, waaye di ko yekk lu nekk ci bu waddalee sax benn kudd bu gën a ndaw. Ndax moom dafa jàppoon ne ñëpp nii lañ leen war a traité, nit yëpp nii lañ leen war a def, ndax dafa bewoon, dafa yëgoon boppam, waaye xolam tamit wowoon lool, doonul woon yëg lenn lu kenn di yëg, amul woon sentiment ci kenn. Moom daal dafa jàppe woon àddina kër gu dul jeex. Noonu la continuer di dund noonu, di traité ni di noonu, ba benn bis am mbir mu garaaw mu xew ca quartier ba. Ndax mère Plaignant dafa jote woon ak benn waay bu dëkkoon ca quartier ba bu doon wuyoo ci turu Ali. Nga xam ne benn ndawam moo ko seet si woon bu mu doon génnal, nga xam ne demoon na ba koy waaj a takk, yàggatul woon dara, daf ko seet si woon. Waaye mère Plaignant doon ko saaga, di ko wax wax ju bon ci mbalit bu mu tuuroon ci mbedd bi. Waaye ndaw si moom faalewu ko woon, tontu ko woon. Loolu nag metti woon mère Plaignant lool, ba tax mu daat ne ko: xam nga ne waa ji du la takk, kii ngay lambar lambari ci këram chaque jour du la takk, ndax yamul ci yow doongu, waaye am na yeneen jigéen yu fiy ñëw yu bëree bëri yu dul yow, yoo xam ne li ngay def rek la ñuy def. Ndaw si nag loolu metti woon ko lool, waaye mu amoon ci mbetteel gu rëy rëy, ndax dafa amoon confiance ci Ali lool, waaye xamul woon ne mi ngi koy tromper ak yeneen jigéen. Ci noonu la demee attaqué Ali, waaye xamal ko ne ko ndakate danga may tromper. Noonu la bàyyante ak moom, génn kër ga dem yoonam. Ali nag meroon lool ci li nga xam ne moom la mère Plaignant def, tas digganteem ak ndaw si nga xam ne moom la bëgg, moom lay waaj a takk. Noonu la demee daal di attaqué mère Plaignant, mu andi woon xuloo bu rëy rëy ca koñ ba, waaye dëkkandoo yépp génn sax doon àtte. Ali nag meroon lool ba àndatul woon ak sagoom, waaye meram yóbbee ko ba menacé ko ne ko dinaa la rey. Noonu la Ali commencé di fàttaliku mboolem lu ko mère bi masa wax wala mu mas koo def ci année yi ñu dëkk yépp. Naka la ko daan xasee naan ko doo mas a tekk ci sa àddina, doo mas a jariñ dara ci sa àddina. Naka la ko daan saagaa ci ay waajuram yi nga xam ne faatu nañ, génn nañ àddina. Loolu gën a yëkkati xolam, waaye mu commencé naan ndaka la.
La jigéen mën a melee nii? Ndaka la jigéen mën a bëri histoire bañ tuddee ko mère bu bëri histoire, mère Plaignant? Ci noonu la ko bëgg a songee, waaye dëkkandoo yi commencé di àtte, di ko téye, di ko jéem a calmer, waaye mu xamal ko ne ko dinaa la rey, yow mère Plaignant. Waaye mère Plaignant daf daal di dem dugg këram toog, mel ne comme si que dara xewul, mel ne comme si que tasul diggante. Waaye Ali moom mi ngi ci biti, ñu koy jéem a calmer, waaye dëkkandoo yi tamit di waxtaane ki nga xam ne mooy mère bi, naan ndax dañ koy bàyyi fii muy troubler quartier bi rek. Waaye am sax ñenn ci ñoom ñu naan dañ ko war a jàngal leçon bu mu dul fàtte ba faaw. Noonu lañ taxawee ñoom ñëpp, kenn ku nekk di nettali lum la mas a wax wala lum la mas a dunduloo ci biir quartier bi. Noonu lañu tasaaroo ñoom ñëpp, kenn ku nekk dellu sa kër. Waaye jour boobu ba ñu yeewoo ci fajar gi, yuuxu gu foora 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 foor moo leen yee. Ay 6 heures du matin la jànqam bi dugg ci néegam, waaye bi mu duggee mu fekk ñu jam ki nga xam ne mooy mère Plaignant ba mu faatu, ñàkk bakkanam. Waaye avant kenn di comprendre tam lan moo xew, police ñëw na ba commencé di def enquête am, di xool lan moo rey ki nga xam ne moo di mère bi. Dëkkandoo itam ñëpp ñi ngi taxaw di déewante seen biir, waaye jaaxle lool, di laaj lan moo war a rey mère Plaignant. Mère Plaignant mi nga xam ne ñëpp dañ ko doon moytu, ñëpp dañ ko doon éviter, mère Plaignant mi nga xam ne fu waay tollu daan dégg baatam muy wax wax ju ñaaw, di saaga, tey mi ngi tëdd, mënul bouger, mënatul sax saaga benn saaga bi gën a ndaw. Noonu la police commencé di examiner néeg bi, di xool dara loo xam ne dina leen mën a wan lan moo ko def lii wala kan moo ko def lii. Waaye gisuñu woon benn trace ci néeg bi, amuñu woon benn soupçon ci néeg bi, benn meuble bougéwul, dara changé wul ci néeg bi. Moom daal ki ko rey dafa mal ne dafa jugoon uniquement pour def loolu. Noonu lañ commencé di interroger femme de ménage bi, muy jànqam bi nga xam ne moo ko daan liggéeyal. Waaye voisin yi moom ñi ngi doon déewante ci biir naan menacé woon na ko démb, moo ko menacé woon na dina ko rey, kon def na ko. Noonu la kenn ci ñoom daal di waxee que ne waxoon na dina ko rey, waxoon na dina ko rey, kon def na ko. Ci noonu la kaneen ne ñun ñëpp déggandoo nañ ko, ñun ñëpp kay fi la ñu fekkoon. Ci noonu la police daal di amee soupçon ci ki nga xam ne mooy Ali, waaye noonu lañ ko arrêté tamit, yóbbu ko ca commissariat ba ngir interroger ko, xool li mu waxoon ak jëf ji nga xam ne moom moo am ci suba si. Noonu la nouvelle ba daal di tasee ca koñ ba yépp, waaye ñëpp jàpp ne ki nga xam ne mooy Ali moom mooy meurtrier bi, moom moo rey ki nga xam ne mooy mère Plaignant. Noonu la ko policiers yi interroger, laaj ko ci menacé bi nga xam ne moom la ko menacé woon, waaye weddiwul benn yoon menacé bi, waaye daf leen expliquer ne que bi mu koy wax boobu mer bu tar rek moo ko jàppoon, waaye nekkul woon que ne dafa pare woon ngir def ko. Noonu tamit la leen expliquer naka la mère bi yàqee digganteem ak ndaw si nga xam ne moom la pare woon ngir takk ko, waaye mu xamal leen tamit que ne guddi gi nga xam ne ci la mère bi faatoo, moom nekkul woon këram, waaye jour boobu kër xaritam sax la fanaan. Noonu la ñu woowee xarit bi, waaye xarit bi confirmé ne que ne guddi gi ci moom la fanaan, waaye taxul woon benn yoon ñu bàyyi Ali, ndax Ali mooy seen premier suspect. Noonu la ñu continuer enquête bi, waaye ñu demaat ca kër mère Plaignant ngir xool ba xam dinañ fa gis dara loo xam ne dina leen mën a yóbbu ci vrai meurtrier bi. Waaye ba ñu demee tam ñu fekk fa doomam, te mooy doomu mère Plaignant mi nga xam ne mi ngi tuddoon Sophie, nga xam ne nekkul woon ca kër ga ak moom, waaye mi ngi nekkoon ci beneen ville boo xam ne dafa jëloon appartement, waaye mu ñibbisi bi mu yëgee ne yaayam faatu na te dañ ko rey. Noonu la daal di laajee agent bi ne ko lan moo daloon sama yaay, lan moo ko rey? Waaye agent bi xamal ko ne ko ba tey amaguñ benn preuve, waaye enquête bi mi ngi en cours ba tey. Noonu la Sophie commencé di jooy jooy yu metti, waaye mu xamal tamit agent yi que ne yaayam dafa bëri woon problème, dafa bëri woon histoire, ñëpp la daan xulool, ñëpp la daan tooñ, ñëpp la daan saaga tamit. Ñaan na ko ba sonn ngir mu arrêté ni muy def, ngir mu arrêté li muy def nit yi, arrêté wax ji muy wax nit yi, waaye taxul woon mu bàyyi benn yoon, taxul woon mu deltu ginnaaw benn yoon. Waaye mu xamal leen tamit que ne dernière fois bi mu mujjee woon ci kër gi boobu, mi ngi fekk yaayam doon xuloo ak benn frère am boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ba génnee ko sax kër gi ngir dafa jaay benn ci seen bien yi nga xam ne moom la leen seen parents yi bàyyiloon. Ba frère am bi sax menacé ko, xamal ko ne ko dina ko rey. Ci noonu la policiers yi tamit daal di jëlee turu frère boobu, te mooy oncle ki nga xam ne mooy Sophie, yokk ko ci liste enquête bi. Waaye mboolem ñi nga xam ne moom la mère Plaignant ameeloon problème, xuloo woon ak ñoom ci semaine boobu yépp, boole nañ leen ci liste enquête bi, ndax ñépp nekk nañ ay suspect léegi. Ba ci sax électricien boobu nga xam ne moo ko doon defaral courant bi, waaye électricien bi xamal leen que ne jour boobu dafa meroon ba dem ñibbi, waaye waatal leen tamit que ne dellusi waatul benn yoon, boobu la ko gëj a gis. Commerçant bi mu doon xulool tamit interrogé nañ ko, waaye interrogé nañ tamit jànkam bi nga xam ne dafa jooy ba sonn di leen expliquer ndaka la ko daan toroxalee, ndaka la ko daan humilier ci occasion bu mu am. Noonu tamit lañu interrogé tailleur bi nga xam ne moom moo nekkoon ci koñ bi te mu nekkoon jigéen ju wérul, waaye ki nga xam ne mooy mère Plaignant doon xuloo ak moom, jote ak moom ba mu jaaree fa def crise, waaye dem hôpital, jaaree fa ñàkk doomam. Moom tamit interrogé nañ ko, waaye laaj ko guddi gi nga xam ne ci lañ rey mère Plaignant moom fa la nekkoon. Noonu la leen xamalee que ne guddi boobu mi ngi ko fekkoon mu hospitalisé ci hôpital ba. Noonu tamit la leen xamalee que ne mère Plaignant moom moo tax mu ñàkk doomam, ndax jour bi mu ko attaqué, jour boobu ci la amee naqar ba amee crise ba doom ji daa di juddu te war woon juddu. Doom ji nga xam ne xaar na ko lu ëpp 10 at munu ko woon am, doom jooju ñàkk na ko tey ndax moom. Noonu la commencé di jooy jooy yu metti. Noonu tamit la police defee enquête ci li mu wax que ne hôpital bi la nekkoon, waaye hôpital bi xamal leen que ne hospitalisé na fa lu mat 2 semaines. Noonu lañ ko laajee ne ko jouru meurtre bi sa jëkkër fan la nekkoon, waaye mu xamal leen que ne jour boobu jëkkëram fanaanul ci hôpital bi. Noonu lañ ne ko il faut que ñu convoquer sa jëkkër, kon interroger ko, laaj ko. Noonu la jëkkër ji ñëwee ci poste bi, waaye bi mu ñëwee mu nekk koo xam ne dafa mel ne koo xam dafa amoon lu ko naqari lool, dafa amoon métit, dafa amoon naqar. Noonu lañ ko laajee ne ko jour bi nga xamee ne ci lañ rey mère Plaignant, jour boobu fan nga nekkoon? Waaye bi muy tontu mi ngi mel ne koo xam ne dafa doon hésiter, waaye doon wokku li nga xam ne mooy loos bi tamit. Noonu la leen tontoo ne jour boobu moom fàttalikuwul sax fan la nekkoon, waaye bi ñu continuer question yi di ko gën a poser question boobu, noonu leen xamalee que ne jour boobu këram la nekkoon, waaye boobu moom rek moo fa nekkoon, nekku fa woon ak benn fameem, nekku fa woon ak benn xaritam tamit. Loolu moo tax policiers yi mënuñu woon laaj kenn ndax li nga xam ne moom la wax dëgg la am déet, waaye li mu wax tamit teeyoon seen xel lool, taxoon ñu gën a am ay soupçon. Noonu lañ ko laajee fan lay liggéeyee, waaye mu xamal leen que ne mi ngi liggéey ci benn supermarché bu nekk ca ville ba, supermarché boo xam ne ay article de cuisine lay jaay, maanaam bagage yi ñuy toggee ak mboolem bagage bu ñuy soxla ci waañ bi rek moom lay jaay. Bokk na ci paaka bi nga xam ne moom lañ rayee ki nga xam ne mooy mère Plaignant, paaka yooyu supermarché ba daf koy jaay. Waaye li gën a yokk seeni soupçon mooy ba ñu demee ca supermarché ba doon def ay recherche, dañoo gis que ne benn ci façon paaka yooyu dafa jékki-jékki disparaître te amul benn reçu boo xam ne mooy wane dañ ko jaay wala dañ ko fee jële. Loolu tamit gënoon a ñaawal seeni xalaat, gën a yokk seeni soupçon, ñu jàpp que ne moom mën na bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko rey. Noonu lañ commencé di ko laaj naan lan moo la war a motiver, lan moo tax nga war ko def, parce que sa doom nga ñàkk ndax moom, sa doom bi nga xam ne xaar nga ko lu ëpp 10 at, ñaan lu fu nekk, dugg fu nekk di ko soog a am, sa doom boobu moom nga ñàkk même jour bi nga xam ne ci lañ reyee ki nga xam ne mooy mère Plaignant. Waaye teewul waa ji ba tey mi ngi continuer di wax ka ne moom reyu ko, deful dara, reyu ko, doonte ne amoon na naqar bu rëy rëy boo xam ne boo ko xoolee ci kanamam da nga koy gis. Noonu lañ ko jàppee seen premier suspect ngir preuve yi nga xam ne dajale nañ ko ci moom, ci paaka bi nga xam ne moom moo disparaître ca supermarché ba ak ñàkk bi nga xam ne moom la ñàkk doomam ndax mère Plaignant mi doon jote ak jabaram ba jabaram jaale fa amee crise. Waa ji nag doon jooy jooy yu metti ndax xam na ne takk na te xamul fan lay setee. Ali tamit, te mooy waa ji nga xam ne moom moo ko menacé woon na ko dinaa la rey, moom tamit ba tey police mi ngi ko téye ngir dañoo amaat ci moom yeneen information. Ngir guddi googu ki nga xam ne mooy Ali ñëwaatoon na këram, ndax caméra de surveillance gis nañ otoom gaare ci mbedd bi, mu dugg ci biir këram. Waaye biñ ko laajee daf leen xamal que ne dafa demaatoon këram guddi googu ngir récupérer ordinateur am, ngir jour boobu dafa amoon benn projet bu important bu mu waroon waxtaanal ak xaritam boobu. Loolu moo taxoon mu ñëwaat këram. Waaye teewul policiers yi jàpp ne diggante boobu lu ne xaj na fi, diggante boobu mën na ci rey mère bi soog a delluwaat. Loolu moo tax ñu téye ko comme suspect, ñu jàpp leen ñoom ñaar, moom ak jëkkëru ndaw si, ñu nekk seen ñaari principal suspect yoo xam ne jàpp nañ ne kenn ci ñoom ñaar moom moo ko rey. Nit yi tamit ñenn ci ñoom jàpp ne waa ji la, jëkkëru ndaw soose nga xam ne dafa ñàkk doomam à cause de mère Plaignant, moom moo ko rey ngir li nga xam ne moom la ko xañ doomam bi nga xam ne moom la doon xaar depuis ay at. Waaye ñeneen ñi tamit jàpp ne Ali la, Ali mi nga xam ne moom moo ko menacé ci kanamu ñëpp, nëbbu ko woon kenn. Waaye policiers yi bi ñu retracé déplacement yi Ali ci téléphone am, dañoo gis que ne effectivement daf doon wax appel vidéo ak benn collègue am ci projet bi nga xam ne moom la leen expliqué woon, moom la leen présenté woon ne projet boobu moo ko taxoon jóg, moo taxoon mu ñëw jël ci ordinateur am. Noonu la ñu génnee seen xel ci ki nga xam ne mooy Ali, ne kon kat Ali rayul ki nga xam ne Moom mooy mère Plaignant. Noonu la ñu demee ci kër waa ji nga xam ne moo nekk jëkkëru ndaw si nga xam ne moo perte doomam. Waaye ba ñu demee, ñu fuyee kër ga yépp, gisuñu fa dara luy nuroo paaka bi nga xam ne moom moo rey mère bi. Waaye gisuñu fa dara loo xam ne yére bu taq deret la wala bu taas la. Gisuñu fa dara daal luy wane ne waa ji moom moo def loolu. Waaye far ba ñu demaatee ca supermarché ba sax dool wër paaka ba, ñu gis ko ne paaka bi mujj naa feeñ. Ndekete dafa wat doon ba dugg ci suufu étagère yi, waaye ndekete paaka ba kenn jëlu ko woon, demul woon fenn. Noonu la enquête bi commencé di suuxee, nga xam ne mujj na amatul benn suspect principal. Waaye kenn ci agent yi fàttaliku benn affaire boo xam ne kenn ci voisin yi moom moo ko waxoon que ne gisoon na doomam bi nga xam ne mooy Sophie ngoon googu avant guddi di jot, mu mel ne kuy yoot di dugg ci kër gi. Waaye kenn bàyyil woon xel ci loolu, kenn attiré ci woon attention, ndax kenn yaakaarul ne doom dina sàkkal pexe yaayam, dina rey waajuram bi nga xam ne moom moo ko jur. Noonu lañ ko convoqué ci poste bi ngir laaj ko yenn question yi gën a leerlu. Nekkul ko ne sax suspect lañ ko jàppee, waaye ngir rek leeral yenn point yi nga xam ne leerul woon ci ñoom. Noonu lañ ko laajee jour bi nga xamee ci lañ rey yaayam, guddi googu fan la nekkoon. Waaye mu hésité avant mu leen répondre, xamal leen que ne guddi googu ñëwoon na seen kër, ñëwoon na seet si yaayam. Noonu la commencé di leen expliquer naan jour boobu force ma gisoon ko, dama ko waroon gis ndax dafa am lu lëndëmoon sama bopp lu ma bëgg mu leeralal ma ko. Waaye mu commencé naan leen yaayam moom moo yàq àddinaam, yaayam moo yàq enfance am, yaayam moo ko xañ lu bëree bëri ci àddina, ndax yaayam daf daan andi ay góor ci kër ga, waaye di ko présenté, di ko digal mu jaay boppam ngir mën a jël alal jooju ñu koy dunde. Waaye mu di leen nettali naka la màggaalee ak gàcca ci boppam, gàcca gi nga xam ne yaayam moom moo ko teg, yaayam mi ko doon sant muy tëdd ak ay góor ngir mën a am xaalis boo xam ne yaayam moom lay dundee di ci faj ay soxlaam. Waaye mu xamal policiers yi tamit que ne dafa amee zéro positif, maanaam dafa amee li nga xam ne mooy sida, te kenn tegu ko ko kudul yaayam. Yaayam yàq na àddinaam ndax mënatul dund vie bu normal comme ni ko moroomam di defee, xalaatatul mariage ci àddinaam ndax xam na ne kenn du ko takk. Waaye pendant ce temps moom yaayam mi ngi dund dundam, di xuloo ak nit yi, di histoire comme si que dara xewul, comme si que deful dara. Noonu la leen ne guddi googu dama ñëwoon gisante ak moom ngir poser ko rek benn question, te mooy lu tax mu teg ko lii, lu tax mu yàq àddinaam, lu tax mu def ko lii, lu tax mu koy saaga fu mu toll, di ko wax naan ko yow ak sa baay rek yéen a yam, tekki woo dara ci sa àddina te doo ma sa tekki dara, sa baay rek nga may jox, sa baay bi nga xam ne daf ñoo abandonné, bàyyi ñu ci jamono bi nga xamee ne tartar yi ak problème yi mi ngi suñu kaw. Waaye yaayam yamul ci loolu kese, waaye fu mu toll daf ko daan wax naan ko nga yaakaar ne benn góor pare na ngir takk la, bu ko sax masa xalaat ci sa àddina, danga ma war a sax sant ci yar bi ma la yar ba nga toll nii, ndax mérité woo ko. Loolu nag defoon naqar ci boppam moom Sophie, waaye traumatisé ko woon, tegoon ko tiisu métte métte yu mu doon dund depuis at yi yépp. Noonu la Sophie doon jooyee jooy yu métti ci kanamu agent yi, waaye naan leen dama ñëwoon rek laaj ko ngoon boobu lan moo tax mu yàq sama àddina, lan moo tax mu teg ma lii, lan moo tax mu teg ma souffrance yi. Waaye amul woon benn regret ci li nga xam ne moom la def sama àddina yépp, waaye daf ma ci booleel ay saaga ak xas yu métte métti. Noonu laa jëlee sama sac génn kër gi, waaye bu ma génnee yam ci benn taxi, ma dugg ci taxi bi. Bi may dugg ci taxi bi sax, boroom taxi bi gis na sama yaay di tëj buntu kër gi, booba mi ngi dund, dara dalu ko woon. Noonu la police fexee ba xam taximan bi nga xam ne moo ko jële woon foofu, waaye taximan bi xamal leen que ne bi mu koy yab booba maire bi moom moo tëj buntu kër gi ci seen kanam, dara jotu ko woon. Noonu lañ xamee ne kon nekkul que ne moom moo rey yaayam, waaye am na kaneen. Noonu la police continuer enquête bi, waaye amatul benn suspect boo xam ne mën na jàpp ne kii moo def jéye ji. Waaye quelques jours lañ ci teg rek, Sophie doon xool téléphone yaayam, waaye mu gis que ne dañoo retiré benn somu xaalis bu takkoo takku ci compte yaayam. Noonu la daal di jaaxlee ndax xamul kan moo war a def loolu, waaye noonu la ko daal di xamalee ki nga xam ne mooy police tamit. Waaye policiers yi def ay recherche ngir xool retiré boobu ci kan la jógee. Noonu lañ defee seeni recherche ba gis que ne benn waay moom moo retiré xaalis bi. Noonu la police demee jàpp waa joojee, waaye bi mu ko andee ci poste bi, mu tiital ko, gësam ko, laaj ko lan la sekkoon ak ki nga xam ne mooy mère Plaignant ba retiré xaalisam. Waaye waa ji ci la leen xamalee que ni moom ak mère bi Nga xam ne moom mère Plaignant dañoo nekkoon ñoom ñaar, maanaam waayam la woon, nekkaalem la woon. Waaye bu daan ñëw ci kër gi, kenn daaw ko gis, ndax bu daan dugg kenn du ko gis, bu daan génn tamit kenn du ko gis, daf daan làqatu. Waaye waa ji tamit xamal leen que ne xaalis rek moo taxoon mu nekk ak moom, xaalisam rek la soxla woon, daf doon jël si moom xaalis. Waaye guddi googu daf ko laajoon benn somme, mère bi lànk nangu ko ko jox, waaye boole ci xas ko ba mu ràpp, xamal ko ne da ngay mbaraan ay jigéen ngir mën a dund, waaye xamal ko ne ko lépp loo am ba ci li nga sol sax, man maa la koy jox. Waaye tamit ne ko sudul woon man, yow doo dara, kon tekki woo dara. Noonu la meree daal di koy dàq gërëm, génnee ko ca biti, xamal ko ne ko bu fi ñëwati, sa tànk bu mu fi jaarat. Waa ji nag daa di mer, waaye xolam daa di tàng, mu daa di jël paaka jam ko ko. Noonu la ko faatee, waaye daa di koy tëral ci lal bi, dindi bépp suspect boo xam ne war na ko mën a feeñal, waaye jël téléphone am, envoyé xaalis bu bëree bëree ci kontam, daa di génn ndànk dem yoonam, nga xam ne kenn gisu ko woon. Nii la police jàppee meurtrier bi nga xam ne moom moo rey mère bii ñu faatoon ci biir këram, te mooy mère Plaignant. Waa carte bi tam biñ ko yëgee, ñoom ñëpp choqué ci li nga xam ne moom la mère Plaignant doon def, waaye ak ni nga xam ne moom la ko waa ji def. Ñoom ñëpp comprendre tamit que ne ndakate danger bi nga xam ne moom la doon daw ci nit yi mu doon xulool ak histoireal fu mu toll, ndakate du mas a jóge ci ñoom, waaye mi ngi jógee ci kim gënoon am confiance ci moom. Mère Plaignant dafa passé dundam gi yépp ci di xuloo ak di xeex ak ñépp, waaye tiit ak fuqale ci alal moo mujjee jeexal histoire am. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne wax balu fetal la, su xasee ba génn rek jeex na, et que moo yi nga xam ne moom ngay wax, même su amul sens jamono ba nga ko waxee, quelque temps après mën na nekk contre innocent boo xam ne deful dara. Ali tey wax ji nga xam ne moom la waxoon te considéré wu ko woon sax bi mu koy wax, moo naroon a détruire àddunaam, moo naroon yàq àddinaam ba faaw. Waaye nañuy jàng tamit di jéem a maîtriser suñu làmmiñ jamono bu ñu meree, ndax nit yi ak luwaakat ñoom li ñu xam mooy li nga waxoon, même bu fekkee ne da nga doon kaf. Dund bu fees dell ak i xuloo ki ŋaayoo dafa lay exposé rek ci ay danger, ndax manière yi day bëri, eeneel yi day bëri, noonu tamit day bëri. Kon nañuy choisir jàmm, nañuy wax ak nit yi ak dignité. Nekkul ko ne koo dajal lekk sa noon la. Du saaga yépp lañu war a tontu, ndax léeg-léeg noppi du faiblesse waaye sagesse la. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.